Bi dafa am ay actes yu ñaaw yu fi am. Ñu rey ay nit, taal ay yëfi jàmbur, taal sax université. On a beaucoup parlé de MFDC. Faut pas que sujet MFDC nekk tabou. Pierre Simon Faye, dañ koy teg ci table bi. Sujet MFDC warta nekk tabou. Le Sénégal est un et indivisible. Am ñu taxaw ne loolu warta am, ñoom dañuy jël seen indépendance. Léegi donc man, propos Bougar fa nga koy inscrire tey, le président de la République, le gardien de la Constitution. Kon tey bu fekkente ne Bougar wax na lii rek, ñu woo ko. Képp koo xamante ni da nga def benn propos boo xam ne loo xam ne genre rébellion la, dañ la war a woo. Kon tey Abass Fall du nekk ministre parce que dafa ne jël leen ngànnaay yi. Attention, Pierre Simon Faye, y a un glossaire boo xam ne il faut ñu introduire. Lu tax ñii bu ñu waxee rek seen wax affaire violence la, ay ngànnaay, ay yàq, ay taal, ay rajaxe. Abass Fall dafa ne bi mu jotee ak Barthélémy Dias, dem leen jël ngànnaay yi. Dañ ko defal promotion bi mu ko waxee ba pare. Waly Diouf Bodiang la kii wax Bougar, ñu ne ko DG Port. Dans mes livres, il m'est revenu que benn livre may lire quoi, Secret de président, Vincent Nouzille moo ko bind, mi ngi sama kër. Que keroog du xaj fii quoi explication yi. Quand il fallut que Houphouët-Boigny ak Abdou Diouf war a jàppale Hissène Habré pour ñu endiguer Kadhafi ak Gounkuni Wédé ci Tchad, armes yi port Dakar bi la daan jaar li ñu ko doon jàppale, mais dañ koy enveloppé aide humanitaire. Li ma wax ni benn ambassadeur bu tudd Bishop moo ko wax ci livre boobu noonu bu Vincent Nouzille bi. Donc xam nga loolu lépp ay éléments la yoo xam ne il faut ñu teg ko ci table bi. Ak Waly Diouf Bodiang, comportement bi mu am nii, cet inspecteur des impôts projeté chargé de sécurité benn parti politique qui est à la tête du port de Dakar, Waly Diouf Bodiang boobu noonu. Pierre Simon Faye, barki démb dafa ne ñu ngi koy dégg baax di évoquer affaire fayantoo. Mais comment ñun ñu am ay institution, am tribunal, am lépp, yow ngay évoquer hypothèse, parce que moo ko wax. Waaw, lii am nii bu yàggee fayantoo mun a am, fayantoo mënul am, parce que fii ku ñu tooñ da ngay dem tribunal. Donc moo tax nag léegi dama bëgg, du question dama approuver les propos de Waly kii nu mu tudd Bougar, mais ce débat là il faut ñu teg ko, et la meilleure manière ñu teg ko sur la table mooy loi amnistie bi. Parce que Bougar mi moom mujj wax ci am kii nu mu tudd ci MFDC. Madiambal Diagne wax na ci lu bëri ci MFDC à travers rajo et journaux, te yooyu les Sénégalais doivent savoir, parce que ce sont des propos qu'il a formellement tenus. Donc man la quoi, mais bu ñuy ñëw rek une justice boo xam ne dafay cibler Bougar, comme li mu wax nii dafa grave. Man jàpp naa ne ñeen def nañu révélation yi gën a grave foofu, te loolu lépp nañ ko teg ci table bi.
Jërëjëf Thierno. Doudou Coulibaly moom ma nga ca mandat de dépôt ginnaaw garde à vue bi mu nekkee woon ca division spéciale bu cybercriminalité bu police. Kon nag kaso la fanaan di xaar nag ñu atte ko altine bii di ñëw ci tribunal bu Ndakaaru ci procédure flagrant délit. Taskatu xibaar bi di chroniqueur ca chaîne bii di Public SN la ñu ko toppee moom moo di kàddu yu ñàkk worma yu mu teg benn njiitu réew bu nekk ca bitim réew, ba pare ñàkkee ko worma tamit ku amee ay ndombo tànkam ci njiitu réew bu Sénégal. Avocat am nag ne daal ñu ngi xaar àtte bi, waaye teewul ñu bàyyiloo xel nit ñi ne kii di Doudou Coulibaly wérgum yaramam demewul noonu. Maître Aboubacry Baro ci téléphone am ak ci téléphone ak soxna Fatoumata Diop.
Benn bi mooy dafa yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko si ab chef d'état, njiitu réew Turquie. Beneen bi mooy que ne dafa ne suñu njiitu jëruñ yi, premier ministre aussi, yëkkati na ay kàddu yu tegginewul kawam, mooy offense à personne boo xamante ni am na même pouvoir que président de la République. Mais nag ñu koy war a àtte incha Allah le 25 lundi bii di ñëw, incha Allah rabbi, audience flagrant délit. Mais nag maa ngi alerté, dafa feebar, bien sûr du Coulibaly dafa feebar, dafa am plusieurs maladies yoo xamante ni compatible ak détention. Dafa am problème rénal ak cœur ak lii di diabète. Yëpp bu dajalee moom wóorul ñu yóbbu kii ni mel si prison ba. Mais de toute façon moom weddi na tuuma yi. Te kat benn tuuma bi moom lañ njëkkoon retenir police, mooy le fait ñu ne dafa yëkkati ay kaddu yu tegginewul ci premier ministre. Après dañu changé waat, ñu ne boobu day nekkaat deuxième infraction bi. Le premier donc chef qui a été retenu bu ñu retenir mooy offense à un chef d'État étranger. De toutes les façons, en droit ñun jàpp nañ ne amul, te incha Allah bu bés ba ñëwee dinañ ko démontrer ci droit.
Yoon ba léegi ak kuréel gi nga xam ne moo ëmb mboole magistrat yu Sénégal di jàppale seeni nattango, Mame Mandiaye Niang mi nga xam ne moom procureur adjoint la ca Cour pénale internationale, bànqaasu àdduna bi nga xam ne moom mooy àtte yenn njombe yi. Li waral li yëpp nag moom moo di Mame Mandiaye Niang ak yeneen ñetti magistrat yu bokk CPI, ñoom waa États-Unis, gouvernement bu Amérique da leen a teg ay daan lu ci mel ni téye mboolem seeni alal goo xam ne am nañ ko ca bitim réew, rawatina États-Unis, ba pare Tere leen dugg réew ma. Démb nag waa UMS ci ab communication nee na ñu mbir mi jaaxal na leen, ndax nag li waral li yëpp waruta woon mën a am, ndax magistrat yi ñoom ñëpp de manière générale, rawatina ñi nekk Cour pénale internationale, dañ leen a war a mën a garantir seen liberté ak seen sécurité, ndax tamit seen liggéey dong la ñuy def te kenn waru cee mën a dugal loxoom. UMS sax di rafetlu position bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal am na ko, ndax gouvernement bu Sénégal démb ci ab communiqué bu ministère de l'Intégration africaine ak des Affaires étrangères génne, nee na tam njàkkare la, ba pare nag di sàkku ci autorité yu Amérique ñu dindi teggi sanction yi nga xam ne moom la ñu teg département bi nga xam ne Yacine Fall moo ko jiite, ne sanction yi moom lu graaw la ci loo xam ne bu day gàkkal principe bu indépendance justice, ba pare nag di gàntal wareef ak yelleefu magistrat yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkee CPI war a def seen liggéey ci seen teeyu bakkan. Fàttali rek ne Washington di waa États-Unis la ñuy tuumaal Mame Mandiaye Niang ak yeneen ñetti naatangoom ca CPI, moom moo di effort yi nga xam ne ñu ngi koy def ñoom ca CPI ngir mën a enquête, teg loxo wala sax topp ay ressortissants wu Amérique wala ca Israël te dégluwuñ ci wala bokk amuñu ci ndigalu benn ci ñaari réew yooyee. Leneen ci wàllu xibaar, waa société civile ne rafetlu nañu loi yi nga xam ne ñeent lañu projet de loi yoo xam ne bëgg nañ leen yeggee Assemblée nationale ngir député yi càmbara leen. Benn loi jëm ci statut ak protection wu lanceur d'alerte yi, beneen loi ci accès à l'information, déclaration de patrimoine ak sos geneen kuréel goo xam ne mel ni OFNAC te di fi continuer di xeex ger. Ñoom dañoo jàpp ne loi yooyee war nañ leen mën a méngale ngir mu bañ am daal ay contradiction wala ay jiixi jaaxa. Ñeenti projet de loi yooyee la ay kuréelu société civile doon waxtaane naka démb ak taskatu xibaar yi, ne lu baax la waaye teewul nañ ko jubanti, te ñoom yeggee nañu seeni xalaat commission bi yor wàllu loi ci Assemblée nationale. Compte rendu bu Alioune Badara Dieng ànd ceeg Pauline Thiam.
Projet de loi yu soxal wàllum accès à l'information, naka noonu itam taxawal ab banqaas buy saytu lépp lu jëm ci wàllum ger, bokk na ci itam aar ñi nga xam ne ñoom ñoo di boolekat yi, ba ci itam déclaration de patrimoine. Société civile bu Sénégal daal dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir daal di indi gis-gisam, waaye itam fexe xal aw yoon boo xam ne rek dina daal di may ñii di ndawum pencum réew mi ngir ñum daal di mën a am taxawaay gu gën a mucc ayib, ba su ko defee rek ñu mën a dindi yenn ci lënt-lënt yi nga xam ne ñoo nekk di ëlëm xelu yenn acteurs politiques yi ak it ñi nga xam ne bokk nañ ci waxtaan wile.
Taxawaay bu njëkk nag mooy que leeral nañ ne tey lii nga xam ne mooy ñeenti projet de loi yooyu lu am solo la ak loo xam ne la war na mën a jëmale sunu démocratie kanam. Moo tax sunu taxawaay bu njëkk mooy ñu rafetlu li nga xam ne mooy ces projets de loi.
Ci gis-gisu kuréel bile, ñeenti projet de loi yi dina rek daal di gën a dooleel lu ñeel wàllum gouvernance publique, naka noonu itam gën a jekkal ni ñuy doxalee lii di moomeelu askan wi.
Boo gisee tey ñu indi projet de loi yooyu, c'est parce que dafa bokk ci politique bi nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy doxal pour lépp loo xam ne dina jéem a néewal lépp lu jëm ci luubal alalu askan wi. Looloo tax ñu indi projet de loi yooyu.
Société civile daal dina jël xalaatam jébbal ko commission bi yore wàllum loi ca Assemblée nationale, des itam di ko déglu ngir ñu mën a seq ab waxtaan ñeel yile poñ nga xam ne daal dinañu ko yëkkati.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, Mountaga Diallo, dem beeg dikk bi ci Ndakaaru.
Jàppal ne rek jàppe na fi nga toll nga xam ne rek moo di échangeur bu Foire. Jamono ji may àddoo ngeen di teewlu, xam ngeen ko, ay travaux de construction de la route bi tax na foofu lee di ngeen ko mën a jaar. Pour yéen ñi bàyyi ko du côté de Quai de Yoff, da ngeen obligé daal di jël la voie de contournement leen yóbbu du côté de Nord Foire président, ndax ngeen mën a wéyal seen progression. Bu dee nag ngeen bëgg a choisir aussi la route de l' aéroport, jàpp ne si pareille situation la laata rek ngeen di dépassé échangeur bu Yoff. Ñi nag dañu fa daal di bàyyi ko dëgmal échangeur bu Sénégal Japon moom faaw rek ngeen daal di taaxirlu, waaye ci kaw amul benn jafe-jafe. Jàpp nga xam rek moom moo di la VDN, Aba Diatta.
Voilà, merci beaucoup. Ñu bàyyi ko route des hydrocarbures ak ses ralentissements ak ay des autres flux ci axe boobu la ngeen sóoraale ko, surtout ñu bàyyi ko Capa bëgg hôtel rond point Square. Dans l'autre sens mën nga bàyyi ko foofu la échangeur bi faire le service technique jëm échangeur bu Hann. Foofu la ça se complique un peu, des ralentissements sont à noter, mais avec l'aide des hommes à bleu mën nga progresser. Ñu mais filtré dem ba dëkk bi au niveau de l'échangeur aussi jàpp rond point MG, des ralentissements mu concerné yéen ñi nga xam ne da ngeen bàyyi ko ci autoroute bi ak d'autres bàyyi ko ci côté de l'autopont de la Cité des Eaux. Su ko defee bu ngeen progressé rek mën ngeen wéyal seen yoon daal di koy jël échangeur bu Hann wutali Colobane, suivre la file de voiture. D'autres aussi dañuy préférer la bretelle des HLM. Su ko defee corniche bu HLM boobule boo ko jëlee amul benn jafe-jafe, mën nga progresser tranquille wutali Colobane. Dans l'autre sens boo fa bàyyi ko jaaree ko HLM, yaa ngi jëm intersection Cheikh Ahmadou Bamba pour ñu bàyyi ko du côté de Castor, à part ralentissement dû au car rapide, mën ngeen progresser wutale marché bu HLM, wutali sax Massalikul Jinaan, Simon Faye.
C'était Trafic News.
Ñu dikkaat ci xibaar yi, fas yéene waxtaane lu jëm ci société civile mi nga xam ne mi ngi doon àddu ci ñeenti projet de loi yi ñu war a yeggee Assemblée nationale, député yi ngir ñu càmbar ko. Ñeenti projet de loi, Thierno, njort nañu ne dafay gën a ñoŋal wàllu transparence ci biir réew mi.
Li société civile bi wax, li ñu xaw a kii quoi di junj noonu, mais moom moo am ndax mënul am confusion des rôles quoi entre structures yu bëri. Mais yàgg naa la ko wax fii, gis nga yi ñuy wax ni yëpp ay lanceur d'alerte rek yëpp fii, c'est prévu, dégg nga, c'est prévu, mécanisme yoo xam ne nii yaa may dégg ko, képp koo xam ne am nga loo randal dañ lay weer. Yàgg naa la wax ne Ousmane Sonko benn poñ rek laa xaw a d'accord ak moom, mooy keroog ci nguuru Macky Sall biñ ko dàqee ne soi-disant dafa génne ay secret d'état, alors que UEMOA consacré na ne même leeral na ne même fonctionnaire boo xam ne da nga xam sax loo xam ne ni dafa xaalis bu jëm ci guerre la wala yooyu, da nga am obligation dénoncer ko. Donc loolu koy mooy lanceur d'alerte, prévoir nañ ko ba pare. Xam nga incongruité mooy lii: léegi ko aj ci ko mbaar mi doo bëgg kuy teen, ki làq ci ronal bi doo bëgg kuy ronu. Gouvernement boo xam ne yow daal nee nga da ngay xeex pour transparence, mais ñi nga xam ne nag ñoom dañoo nekk benn kii quoi, nu mu tuddati, benn levier bu important ci maillon bu important ci chaîne bi mooy la presse. Yow bis boo xëyee rek yaa ngi faagaagal journaliste yi parce que bëggoo dara leer, yéen seen lépp lëndëm, parce que napp journaliste yeeg xuuxal yeeg dagg seen i convention di leen.